Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey moom petit plat bu ndaw laa leen indil, cacuka merguez. Suñu ay légumes a ngi noonu, gis ngeen ko. Am nañ suñu poêle, dañuy sànni tuuti huile d'olive, lu yem rek, ndax merguez yi dañuy am tendance di am graisse bu bari. Gis nga ko, ma jël sama chairu merguez daal di ko cay def. Ku mu neex mën nga jënd sa merguez, daggate ko rek daal di ko cay sànni, wala nga dindi boyau bi, comme ça nga am chair bi comme man nu ma ko amee nii. Mais man dama jënd merguez sans boyau, voilà, chairu merguez bi kese laa jënd. Ma daal di ciy sànni sama soble, gis nga ko noonu, laal ci tuuti épice bi, épice viande la, laalaat ci tuuti paprika. Légumes yi sax moo tax ma ciy dolli nii épice ak tuuti poobar, mais su dee merguez bi en tant que tel moom am na ay cafkaam ba pare, voilà. Mais légumes yi koy ñëw fekk si moo tax ma dolli ci tuuti. Bu ko defee ma daal di sànni sama poivron jaune ak rouge, gis nga ko noonu, mu ñëw apporter couleur ak gaieté ci suñu plat. Ñu suyee ko tuuti. Buñ ko suyee ba pare, lu ñuy def mooy yokk ci tuuti ndox, comme ça suñu ndawal ak légumes yi yépp daal di àndandoo ñor. Ñu bàyyi ko mu bax tuuti, ñu ñëw jël ay tomates fraîches sànni ci kaw, gis nga ko noonu. Voilà, buñ sànnee suñu ay tomates fraîches, gis nga ko noonu, daal ci laal tuuti miel. Miel bi kum ci neexul bu ko ci def, c'est facultatif. Man damay bëgg su ma toggee lu xaw a am tomate tuuti, ma ciy laal tuuti miel pour casser acidité bi. Voilà, léegi ma jël samay nen di toj benn par benn, gis nga, di ko ci installé, gis nga ko noonu, sànni ko ci. Boo ko sànni, man damay toj jaune bi, ku mu neexul bu ko toj. Ñi bëgg mu baveux mën nañ ko bàyyi entier, voilà. Man ku ko dama bëgg mu ñor, ma toj ko, wis tuuti xorom ci kaw nen bi, tuuti poobar, jël samay fromage sànni ci un peu partout, daal di koy tëj, fromage bi fondre. Ma jëlaat sama épice viande boobu, comme que dafa neex, wisaat ko tuuti ci kaw pour décoration, teg sama mburu bu croustillant, fas yéene nag di capp di teen, ay capp teen ngay am foofu, gis nga ko noonu, neex la def bay bëgg a dee. Et puis c'est un plat complet. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo amee question ci commentaire yi la. Merci.